Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi faral di ñu topp ci suñu chaîne YouTube, ñu ngi leen di ñaan ngeen di wéy di gën di abonné ndax ngeen di am notification yi. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Malick Gueye Kër Mbaye Fall. Ñi ngi ndokkeel ñëpp, di baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan koriteeg jàmm ci mboolem jullit ñëpp, àdduna wërngal këpp. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yow ci chiffre. Yow mi mën a calculer, su la neexee nga jël sa machine. Ki mënta calculer tam, suñuy topp suñuy jotaay dinañ daba jàngal ko nan la ñuy calculer. Tubaab bi dañuy wax ne les chiffres parlent wala les chiffres révèlent. Àdduna lépp chiffre moo ko yor. Soo xamee chiffre, sa mbir yu bëree bëri bëri mën naa bañ a takk, ndax dafa mel ni lépp ay code marchand la. Yàlla léppam noonu la, lépp ay code la, te code yëpp ñu ngi daje ci suratul fatiha. Tey ñu fas yéene leen ci jàngal lim bu doy waar. Sunu gëstu dañ koo gën a jëmale ci wàllu lim, maanaam wàllu chiffre. Lim bi ma lay jàngal nag, man damay wax ne sax moom la ñuy woowee balu fetal, ndax fatihatul kitab dafa nekk juróom-ñaari aaya, waaye basmala tamit dafa nekk 19 xaraf boo ci boolewul aliful maxfi yi wala alif gi nekk ci kaw miimu rahmaan. Te bu dee ñi adat dañuy naan aliful maxfi yi mën ngaa rocci comme mën ngaa dugal. Kon jàngal naa leen basmala 19 xaraf la doon, surat fatiha juróom-ñaari aaya la. Waaye dafa am nunu koy calculer. Soo xoolee bismillahi rahmaani rahim, ñetti tur yàlla ñoo ci ñëw, muy allahu rahmaanu rahim. Kon jàppal ni ñetti tur yàlla ñu ngi ci. Ñetti tur yàlla yooyu soo leen adadee seen lim dafay nekk 623. 623 yooyu, jëlal juróom-ñaari aaya fatiha nga multiplier ko ci 3 yi nga xam ne mooy 3 kalima yooyu ma la waxoon, muy allahu rahmaanu rahim, muy 21, nga boole leen mu nekk 644. Su ko defee 644 yooyu na nga ko multiplier par 19 xaraf yu basmala yi. 644 mooy ismu jalal, moo jàpp ruux ak nafs, moo jàpp tam juróom-ñaari muhammadu. Soo ko xoolee daf lay jox 644 fois 19 muy 12 236. 12 236 yooyu nag mooy chiffre bi nga xam moom laa la doon révélé, mooy balu fetal. Ndax chiffre 12 000 ñëpp xam nañ li muy représenté ci wàllu adat. 236 gis nga ne moo nekk kun fayakun. Kon boo jëlee 12 236, chiffre la boo xam ne balu fetal la, passe partout la, amul lu mu mënta faj. Léegi nag yaa xam da nga koy liggéey ci yaa Latif, yaa xam da nga koy liggéey ci yaa Allah, yaa xam da nga koy liggéey ci yaa Fattah. Xoolal sa soxla, nga xool tur yàlla bi mu méngool, nga liggéey ko ci 12 236. Incha allahu rabbi moo raw balu fetal. Mbokkee xarit yi, loolu lañ leen baaxee tey, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.